Musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière ni bés besooy bés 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 seetlu naa ko. May yokk di la doole disco waay set setooy ni set set si sa bureau ni set set si sa yaama.
Jërëjëf Aliou Ba ci technique bi, ñu koy jaajëfal. Xaas Njogu jéen na ko noonu ak ñun ci téléphone bi, Mballo Dia Thiam bu jiitee SUTSAS, syndicat la bu waa Kër Docteur. Mballo, ñu ngi lay ziarati di la gërëmati.
Waaw, maa lay nuyu El Hadj Assane, di la ziar, di la gërëm, di la féliciter ci sa combat daan corona bi. Te defe naa ni bu doon ci quatre appuis li ñu doon wër, en tout cas trois appuis moom bokk nga ci ñëw ñu ko assuré.
Ah, très bien. Maintenant, l'information kon qu'il faut retenir mooy corona ngi trois appuis.
Ah, en tout cas ren mel na daal mi ngi trois appuis, waaye tant que am na benn cas ci àddina bi rek, kenn nekk à l'abri.
Très bien, ñu leen koy jaajëfale yéen tam, le personnel médical. Donc ci gàttal, évaluation, xayma gi ngay defal xeex beeg xeexin wi boobaak léegi, maa ngi doon wax sax ay 5 weer, ndeke boo ko xaymaa mars ak léegi presque 8 weer de, bari na de.
Non, bari na lool sax. Bari na lool parce que aussi buñ koy xayma tamit am na ci ay points forts comme li ñuy xayma ak ay points de vulnérabilité, pour ne pas dire ay points faibles. Mais li ci am solo aussi, ku ci nekk defe naa am na taxawaay boo xam ne waroon na ko taxaw. Yow en tant que communicateur, en tant que rajo, li nga war a def yëpp en termes d'alerte et de tout. Des fois mu neex nit ñi, des fois mu bañ leen neex. Ñun aussi en tant que syndicat aussi nekk sentinelle du système, parce que ñun commencé wuñu rek ci feebar bi. Ebola dañoo taxawoon suñu taxawaay. Que ça soit poliomyélite, même initiative de Bamako, ñun mosuñu noppi ci lenn. Bon, ba tax na ñun li ñu war mooy loolu, mooy lii la ñu war a def, lii la ñuy def. Bu ñu ko defee baax na, bu ñu ko deful, ñun li ñu war a wax, wax nañ ko. Li ci des, ñun mënuñu toog suñu place, toog place su keneen. Waaye li am solo mooy ñun on a le sentiment du devoir accompli. Et puis dañuy continuer encore di alerter parce que déjà y a des à l'horizon aussi am na yenn rassemblement yu war a ñëw. Te suñu attitude moom benn lay doon, bu attitude bu constante lay doon, maanaam li nga xam ni moom mooy indi feebar bi, nañ fexe ba loolu du indi feebar bi, wala nañu fexe ba feebar bi du law. Waaw.
Mais globalement nangul ngeen kilifa yi ne yoon wi ñu tegu boobaak léegi bu baax la, bu juri résultat la wala?
Waaw, jur na ay résultat parce que li am solo mooy ñoom jël nañu seen matukaay. Mais aussi am na lu nga xam tamit feebar bi, doomu feebar bi noonu la demee aussi moom it. Parce que ku ci nekk rek am na foo taxawoon, mais fu mu nekk nii constaté nañu même bu dul Sénégal tamit, en Afrique fu mu nekk nii affaire baa ngi wàññeeku. En dehors yi yenn pays yi nga xam ne xel ñoo gën a féete Europe, maanaam ay Maroc ak yu mel noonu, ñooñu nga xam ne ba léegi ñu ngi sonn, mais ñeneen ñi nekk ci beneen wàll bi am coono bi ñooñu am, ñun amuñu ko. Donc am na loolu xam ni phénomène la bu nga xam ni feebar bi aussi bindoo na noonu tamit. Waaw, ba tax na nag ku ci nekk def na li nga war a def.
Mais fondamentalement stratégie ci la, parce que même bu fekkul woon ni nga ko waxee demee wu ni, bu stratégie bu wér amul, feebar buy wàlle dafay law rek wutali dénkom ca fu may bañ a tudd. Kon il faut reconnaître cette bonne stratégie.
Évidemment, stratégie bi loolu laa la wax quoi. Xam nga stratégie bi mooy saa yoo tegee dara. Bon, ñun la balaa moo mat il faut que nga boole ci lii, wala balaa fii sooxe na nga def nangam. Loolu laa la wax ni. Donc à chaque fois, parce que feebar bi ni mu présenté woon bu njëkk bi, xam nga benn cas la woon, indi fi cas yu bëri yooyu yëpp. Mais fu mu nekk nii am na ay cas importés, mais taxul mu law comme ni mu lay woon bu njëkk ba les premiers cas. Waaw. Loolu laa la bëgg a wax nii, stratégie bi am na. Bon, à chaque fois aussi adapté wu nañu. Mais à chaque fois aussi li ñu waroon wax, war nañ ko, parce que par exemple bi ñu nee dañuy def kii stratégie parce que communautaire dañu war a mun a dund ak virus bi. Li ñu waxoon mooy nañu fexe ba examen yi, ba analyse yi nekk fu nekk. Bu boobaa danañu mën a xam, parce que feebar bi, comme que laboratoire moo naan feebar bi am na, laboratoire moo naan feebar bi wér na. Ah, nañu fexe ba jumtuwaay ñu ma leen gis fu nekk.
Mu matee ci askan wi yëpp.
Mu war a mun a yomb. Donc ñun ñu moom suñu rôle. Donc stratégie bi ñëpp la.
Muy yow, muy ñun, dafa mel ni équipe de football. Actuellement ñu wax Sadio Mané, Sadio Mané dugal na, waaye lu mu dugal dugal, bu doon seen camp tamit dugal nañu fa lu ëpp loolu, duñu gagné.
Dëgg la, lépp ñëpp la, góol bi relancé sax, bal bi yegg ci moom ak milieu terrain yi, ñëpp, tout le monde.
Voilà, mu ngoog. Moo tax tubaab di wax ni am na ñaari muscle, mooy biceps ak triceps, bii bu taalee bi daal di banku. Moo tax loxo am njariñ. Donc loolu moo am solo, waaw.
Macha Allah, mais heureusement bu ñu ko ni xamee rek, ku ne di nga nawloo sa morom, ku ne di nga bàyyi xel sa morom.
Absolument. Loolu moo am solo quoi. Que ku ci nekk daal am nga rôle boo war a jouer. Na nga taxaw jouer sa rôle ba mu mat. Mais kenn si ñun yàq wala indi safaan bi nekkul woon say kii, ku ci nekk rek am nga ci yéene bu rafet, yéene bu gën. Waaw. Aussi li nga xalaat ni moom moo war a nekk, parce que loolu scientifiquement loolu la ñu wax. Mais ñu ngi ci loolu quoi, moo gën. Ba léegi aussi ci loolu la ñuy taxaw. Dañu fexe ba rassemblement yi, bu ñu ko mënee wàññi, bu mënee ñàkk moo gën. Nañu utiliser mesures barrières yi, parce que feebar bi amul vaccin, amul garab. Loolu mooy constante bi fu nekk, amul vaccin, amul garab.
Ah oui.
Am na ay jéego nag yoo xam ni ñun def nañ ko si mbirum paj mi, parce que ñi wér, macha Allah, ñu ngi bari, mais cas grave aussi ñu ngi wàññeeku. Yooyu tamit fekk na nekk na aussi ci stratégie ak yu mel noonu.
Très bien.
Mais aussi mag ñi aussi gis nañu tamit ñoom, bu xale yi di sàggane seen bopp, mag ñi ñoom def naa ñu ngi gën a fagaru ñoom it.
Wax nañ dëgg. Léegi nekkin wi ci wàllu dund ak liggéey, condition travail liggéeykat yi, le personnel médical foofu, bu ngeen sañoon, lan lañ ciy jubbanti?
Waaw, bu ñu sañoon, fu mu nekk nii, li ñu wax mooy après Covid, heureusement que président de la République nee na dina def 500 et quelques milliards ci secteur bi ci 4 at. Fan yële passé tase nañu fële ci benn hôtel kàngamu ministère bi, woote woon nañu, ministre de la santé moo présidé woon réunion boobu, ñu woo société civile, woo partenaires sociaux yi, woo secteur privé, ñu tase pour xayma plan d'action boobule, muy plan d'investissement bu nga xam ni fépp nga xam ne amoon na lu waroon sooxe, muy infrastructure, maanaam tabax yi, muy équipement yi. Mais aussi nee nañu nañ def focus bi ci ressources humaines yi, parce que boo tabaxee mu ne gàññi, nga équipé lu ne gàññi, alors que amul nit ñu nga xam ne xëy ni nekk nañu ci place bi ñu war a nekk pour mën a gérer loolu, war a pour mën a faire seen place, day indi ay problème. Parce que investissement yi aussi, ressources humaines yi dafa am solo. Te gab yi dañoo bari, dañoo tumuranke ay spécialistes. Dañuy tumuranke donc ay équipement. Bon, parce que couverture maladie universelle la ñu wax, mais bëgg nañu ku si nekk fi la gën a jege, boo xëyee nga dem fa, li nga xam ni mënul ñàkk mooy nga am ko fa. Waaw, te doo dugal loxo ci poche, wala boo dugalee loxo ci poche tamit lay nekk loo xam ne lu yam la, du lu nga xam ni da nga ko bëggoon déplacer sa kër nga dem di ko fajoo ci bis boobulee.
Maintenant am nañu ne su ma juumul sax, su ma juumul, parce que xam naa ne waxal njiitu réew lu mu waxul moom dina ëpp, mais dafa mel ni bi muy wax 500 milliards yi, ma ngi cay toftal ni waaye bien évidemment il faut que système bi changé, xaalis dina dugg, mais doxin wit il faut ñu xoolaat ko. Bu ñu nee système nag, ñooma yéena.
Effectivement, xam nga aussi ñun bu ñu waxee loolu ba mu indi lu mel noonu, alal ju toll noonu, ñun dañ ciy kontaan, parce que effectivement investissement yu mel noonu, depuis indépendance musuñu gis investissement yu toll noonu. Wante nag effectivement wax nañ ni dafay am ay rupture. Ñun moo tax aussi si keroog suñu taxawaay si devant ministre de la santé.
Léegi lan la ñu war a ak lan la ñu war a rompre? Bu ñu nee rupture rek day xaw a vague. Lan moo, bu ngeen baal ma waxin mi, lan moo bon ci suñu hôpital yi ci wàllu personnel médical, yéen ñi fajee na ñuy doxalee wàllu xëy na xanaa dafa am ay mbuxum, dafa am ay tappale, dafa am lan la au juste?
Waaw, rupture bi moom ci à tous les niveaux la, parce que déjà xam nga am na ñaari dimension yoo xam ne duñ ko fàtte. Mooy offre. Offre bi mooy ministère de la santé, lu mu mën a doon moom liggéeyam mooy fexe ba nit ki bu demee ci case de santé wala poste de santé wala hôpital mu faju. Bon, offre boobu ci boppam mën na nekk équipement yi fa war a nekk comme ni ñu ko wax, mën na nekk aussi instrument yi mu fa war a nekk, mën na nekk garab yi nga xam ne dañ ko war a joxe. Ah, ak paquet de soins bi nga xam ni war nga mën a am boo fekkee joxe nga 100, boo joxee 100 par exemple pour faju. Normalement war a jox 100 ba pare ñu naan la demal jëndi benn seringue fii wala nga jëm jënd benn.
Mais Mballo, nga baal ma, gisuma nga insister ci ñiy fajee. Xam nga nag moyen baax na lool, mais ñiy faje nag moo ëpp di solo. Bu fekkee dañu jël benn Aliou Ba romb rek sol blouse am ne day pikiraateeg yooyu, wala ay personnel comme ni ñu koy clientélisme politique léeg-léeg ci wàllu poste de santé yi dépendre ci yenn collectivités yi et cetera, yooyu dañoo war a dogoo ak moom.
Waaw, foofu laa jëm. Dama ni rupture yi, xam nga rupture yi nee naa am na dimension offre. Am na dimension financement de la demande.
Mais ci loolu yëpp aussi am na un problème de gouvernance aussi. Maanaam gouvernance offre bi, par exemple, est-ce que li fa war a nekk garab yi kat, est-ce que ma nga fa? Lan moo tax mu manqué te lan moo ko fa jëlee, wala lan moo tax liggéeyuñ ko fii, wala lan moo tax mu am rupture? Loolu mooy question de gouvernance. Rupture yi foofu lay commencer. Maanaam par rapport à l'offre, maanaam ñi ñuy dénk kër yi, est-ce que ñoom fees nañu seen place? Te am na lu nga xam ne aussi, El Hadj Assane, ñun toujours ñu wax ko. Bu ñu demee ba médecin def bac+7, def bac+12, am spécialité ba noppi, wëlbatiku nekk dem directeur hôpital, alors que France boo gisee directeur d'hôpital, médecin xalaatul nekk foofu, parce que moom li mu jàng moom la war a tari, moom lay war a def. Mais c'est parce que fay ñu leen aussi fay bi ko mat. Ah, médecin bi boo ko fayee pay bi ko mat, du soxla wut benn master pour mën a nekk directeur d'hôpital, alors que dañoo ñooñu nekk directeur yëpp dañu leen soxla. Mais dañ leen jox gëdd bi war, ñu dem def li leen war.
Maanaam da nga bëgg ñoom ñu dem faji ji, léegi ñu wut administrateur pour l'hôpital.
Mais loolu am na, parce que bu fekkee dëkk bu toll ni Sénégal, administrateurs yi bari ba dee. Te ñoom mënuñoo faj. Te ñuy faj ba pare dem di def ay nekk def administration. Kon dañu leen soxla ci paj mi. Loolu dafa metti. Par exemple li ñuy wax, par exemple médecine physique, fu mu nekk nii dafa tuumuranke. Te fii ak ay at bu ñu deful ndànk, même ku def plâtre, defar plâtre sax duñ ko gis. Parce que ñi nga xam ne ni ñoo nekk ay orthopédiste ak yu mel noonu tumuranke nañu. Loolu dafa nekk aussi ci gynécologue yi, parce que benn gynécologue ci benn dëkk sax, alors que dafa war a dem congé, dafa war a am vacances ak yu mel noonu. Xam nga loolu déjà benn rek doyul. Ak yeneen yu mel noonu, spécialité yi. Donc gouvernance aussi mooy ressources aussi yi ñuy joxe. Parce que li ñuy joxe, même bu fekkee des fois du jaar yoon wala ñu ngi koy sànq wala ñu ngi koy luubal. Mais li ñuy joxe aussi dafa matul, parce que mission service public état la war. Maintenant état bu tabaxee këram aussi te yëpp subvention mooy équipement yooyu ñuy wax noonu mu ko état bi indee aussi. Te amul aussi exploitation bu ko war pour que lu manqué ñu remplacer ko, wala machine bu panne ñu réparer ko. Wala mu am ay techniciens yu xam ni ay ingénieurs de haut niveau. Au lieu que ñu leen di jëlee France di leen fay fukki fukki ay xaalis bu dul jeex, ay millions yu dul jeex pour benn heure de liggéey wala ñaari heure de liggéey. Mais loolu aussi ci rupture yi la bokk. Aussi école de maintenance bu Diourbel bi dañu war a def mun na am station nekk école doctorale, ay ingénieurs dafa gën de haut niveau.
Très bien.
Loolu mooy rupture yi. Ensuite maintenant fonds de dotation yi ak yu mel noonu, parce que santé compétence transférée la. Ak action sociale, mais ñi ñu ko dénk aussi nañu xam li ñu leen dénk lan la. Waaw. Mais bu dee ñooñu aussi xamuñu compétence transférée bi ñu leen dénk, wala ñu jox leen compétence bi ba pare joxuñu leen moyens yi. Maanaam dañ leen di transférer ay problème.
Mais maintenant lii lépp, xam nga, ci ginnaaw dafa waroon am aussi lu koy gunge. Bu dee naam xëy na sax léeg-léeg mu am ay structure de contrôle loo xamante ni dina la pousse ci ay exigence de résultat. Duñ la dénk rek nga tëdd di ndaata wala xak di daggal sa bopp ay budget que jëndi wata rek quoi. Di nga xalaat man mi résultat yi nga xam ni exigence lay doon, obligation pour moi. Mbado malheureusement dafa mel ni rocceeku na. Aliou, ñu koy jéggalu. Sunu gan geneen mu ngi ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar papa, di ma ko annoncé sànq. Tey da nga ñëw ak ay seede. D'abord maa ngi doon wax ni jàngoro ji naka na mu dalee ñu bari ci réew mi. Dal na la, naka la la dikkee jàngoro ji ak noo ko dundee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. El Hadj Assane. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di ñaan sunu borom boole nu defal sutura ak tawféex, mucc ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Dinaa la ñaanal personnellement nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ngir sa taxawaay jëm ci askan wi.
Alhamdulilah.
Sëg wéet nag ci jikko. Say coono yu àndul ak genn tayeel.
Jërëjëf.
Bàyyi woo ci genn yoon ñaaxe ak leeral. Waaw, man de su ma bokkoon ci ñuy joxe ay palme, ay décoration, dinaa la delloo njukkal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Takk ci raaye yi ñuy takkal waa réew mi, ndax vous méritez vraiment de la nation.
Merci beaucoup.
Dama leen di suivre seen émission, nga ànd ceeg coono yu méttee métti, te doo bàyyeendiku benn yoon. Ginnaaw loolu, li nga wax ni naka la ma dikkale. Man de salaaw du lu ma mën a leeral sax. Ngir xam naa ni bu fekkentee ni geste barrière yi rek la. Waxuma sama jëmmi bopp ji de. Waaye waa koñ bi mën nañ ma seere, waa jàkka ji mën nañ ma seere, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni bii presque maa nekkoon ki nga xam ni lu nu laaj maa koy toppatoo, digal leen ko. Leen ci jàppale bu wér wér wér. Di joxe ay masque, di joxe ay gel, di joxe lu ne. Te di ci góorgóorlu, te bañ a joxe loxo, bañ a jaxasoo nag. Waaw, loolu daal moom leer na moom.
Dëgg la, mais Yàlla ak dogalam.
Waaye Yàlla bu ñëwee ak dogalam.
Dëgg la.
Yàlla seede na ni gëm naa wóor bi yokk na ma gëm ni bu Yàlla bu ñëwee ak dogalam.
Billaay, kenn mënu ci dara.
Wallaay, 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 wallaay.
Dëgg la, papa. Léegi ñu wax ci wàllu séquelles yi ak ni la jàngoro ji def, parce que yow ma fàttali ni li tax nga yëglu, man dama koy rafetlu parce que vraiment moon nga toog sa kër rek na ñu bari def, mais nga gis ne jàngoro ji dafay bàyyi ay séquelles ci wàllu paju mi. Ñi am sax xëy na ndëgër laay mën a faju naam, mais am na ñoo xam duñu ko attan. Yow nga gis ne état bi war na gunge ñooñu.
Waaw, man de xam naa su ko jot gi maye woon sax. Su ko jot gi maye woon, am na lu ma bëgg a wax ci docteur yi seen taxawaay.
Waaw.
Yo soog a ñëw ca loola.
Allez-y, waaw, góor day yokk njàmbaar.
Waaw, ginnaaw loolu, Alaaji Asan, damay wax ni ku gërëmul rek di nga xarab. Te lii fi jaar te jógee gu fi. Waaw, mu ngi ci quatre appuis nag, dégg naa ko léegi. Di corona bi. Ku mu songul, ku mu songul, ku mu songul, lu néew nga ciy xam. Lu néew nga ciy xam.
Dëgg la.
Ñun ñi ci jaar ba jàll, xam kartanam ak dooleem, xam metitam, yëg ay jeexitam. Yaakaar naa ne war nañuy kañ fu ñu toll tey sargal sunu agent santé yi.
Dëgg la.
Docteurs yi, infirmiers, toute la chaîne qui entoure le patient, le personnel médical. Gis nga, léeg-léeg dama doon wax ak ñoom ni leen: yéen, fan ngeen jële seen fit ak seen jàmbaare bi? Fan ngeen jële seen courage bi? Fan ngeen jële seen dévouement bi? Ah, ni ngeen jóge taxawul ñi feebar muy guddi di amul benn waxtu. Waaw, ñoom amuñu waxtu de.
Dëgg la.
Amul noflaay. Lu loo ni un ak lu mën a doon, ñooy sa accompagnateur. Ñooy sa docteur, ñooy bale, ñii ñooy joxe lekk. Te doo ci gis kenn koo xam ne kanamam changé na wala mu niru lu sonn wala dara. Waxtu wu mën a doon nag woo ko fëggee.
Dëgg la.
Ñëw waxtu wu mën a doon ñu ngi lay ak tous les risques yi ñuy affronté. Doon léppi malade bi. Ku ko dundul nag, ku ko dundul.
Dëgg la.
Mënee su la koo misaal. Waaw, moo tax ñoom itam.
Am na solo.
Wallahi la azim. Bu fekkontee ne ay militaires yu jóg dem xeexali seenum réew, ñëw indiwaale raaya ba. La leen réew ma war lool. Ñoom réew mi war lool na leen lool.
Macha Allah, c'est bon à savoir, macha Allah.
Wallahi la azim.
Dëgg la, jërëjëf.
Bind naa benn bataaxal ba ma fay jógee. Jox ko directeur hôpital bu Thiès, monsieur Faye. Docteur Faye. Yaakaar naa tasaare na ko sax ci docteur yu bëree bëri, jot nañ ci centre yi. Ngir bét bi ñu am ci ñoom. Ngir dévouement bi ñu am. Ngir seen taxawaay, te bëggoon naa réew mépp xam ko nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax man dama ko dund ci biti, dund ko ci biir. Dund gu ma ko dund ci biti mooy bi ma dalagul. Li ma dégg nit ñi di ko wax te musuma ca ànd.
Gaaw xarabe.
Lu ne ñu koy wedd. Lu ne ñu koy weddi, lu ne ñu koy teg ci deru nit ñi, lu ne ñu koy teg ci deru état bi di ko wax. Te musuma ci ànd. Dégg nga, Yàlla dogal ma ñëw nag dugg ci biir nag, dundaat ko nag. Xam ci lu wér, xam seenu taxawaay, nga xam ne dara desu ci. Dégg nga, El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Moo tax ma ne ñoom it lu li leen réew mi war lool bari na.
Am na solo, dëgg la.
L'état du Sénégal, ni mu taxawoo malade yi, xam nañ ni docteur lu leen seen xam-xam may rek, jëfe nañ ko.
Dëgg la.
Te leer nañ ni seen xam-xam boobu, bu mu gënoon a yokku, ñoom it ñu romb fii nu toll.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon dinañ fa rombale seenum paj ak seen taxawaay.
Macha Allah.
Def nañ lépp luñ man.
Dëgg la, alhamdulilah. En tout cas
li ba tax na waaw, ba tax na lii nga ma laaj. May wax jeexit yi am ci feebar bi.
Waaw.
Li ma ci bëgg a ñaan sax, su ma geesuwaatee ci ginnaaw seenu taxawaay, damay am kersa ci di ko wax. Waaye damay attirer attention autorité yi ci jeexit yi nga xam ne feebar baa ngi koy def ci nit ñi. Docteur yi xam nañ ni day jeexit yi dafay bari lool, maanaam ay séquelles yu doy waar.
Dëgg la.
Ku nekk nag, malade bu nekk nag ak ni mu lay dikkee.
Ni mu lay dikkee.
Waaw, su ma jëlee sama exemple man.
Waaw.
Le 24 juillet laa jot sama certificat de guérison. Mu wóor ma ni virus bi jeex na tàkk ci man. Waaye bàyyeel ma nag ay problème pulmonaire ak ay problème cardiaque.
Xëtër yi ak xol bi.
Xëtër yi ak xol bi. Ak yokk sama problème mu diabète, j'étais diabétique aussi. Waaw. Boobaak léegi, 24 juillet ba léegi. Ba léegi, amul benn semaine bu ma demul ci un médecin généraliste, wala un pneumologue, wala un cardiologue, mbaa sax ki kinési, di def kinési respiratoire, di dem ci diabétologue.
Le 24 juillet ba léegi.
Est-ce que.
Waaw, démb rek ci mujj.
Te waaye paj mi évidemment yaa ko yoral sa bopp wala?
Maa ko yoral sama bopp, waaw. Maa ko yoral sama bopp. Dégg nga. Waaye man sax am naa ci ndimbal, ndax ndimbal bi ma am moo di ni moi j'étais fonctionnaire. Donc am naa imputation budgétaire.
Imputation budgétaire bi, waaw.
Mais je pense aux autres yi nga xam ne yoruñu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te paj mi maanaam fu mu nu mu mettee ak nu mu tare ak ni mu chéré. Maanaam nit mënu ko dékku. Mënu ko dékku, c'est difficile à supporter. Loolu moo tax humblement, avec beaucoup de kersa, lay demande autorité, malgré tous les soins yi ñu defal malade yi gratuitement, ñu bàyyiwaat leen encore xel ci suivi bi war a am. Suivi bi war a am. Sinon post Covid bi mën na def aussi ay ravages yu bëree bëree bëri. Yu bëree bëree bëri, malade yi fi mu nekk nii.
Dëgg la.
Ci mën naa def ay ravages yu bëree bëree bëri bëri jëm ci ñoom.
Mais su weesoo appel bi nga def ngir nguur geeg taxaw ak ndimbal gi ko war ci les ñi ko amoon jàngoro ji, en même temps defaale nga alerte, maanaam ku ko amoon ku ne aussi ngay bàyyi xel sa bopp, boo gisul loo xam nga dellu kër docteur.
Voilà, très bien. Très bien. Ndax dafa mën a yàgg ci yow. Jour bële temps yi passé maa ngi woo le docteur Faye de Thiès, di ko expliquer waat suma situation. Te teewul maa ngi dem ak di ñëw. Mu ne ma et pourtant gis nga am na ñoo xam depuis le mois de mars la ñu wéroon, waaye ba léegi ñu ngi koy traîner. Ba léegi ñu ngi koy traîner. Waaw. Waaw, yooyu nag, alerte boobu may def nag. Alerte boobu may def mooy pour que ñi nga xamante ni bii ñu ngi am feebar bi, te loolu topp leen ba léegi, ñoom itam ñu xam seenu taxawaay bu ñuy def.
Am na solo.
Nan dem ci hôpitaux yi, continuer seen traitement, def suivi. Waaw. État bi itam, ah man de damaa xamul fan la ñuy teg sunu baaraam ba ñoom ñu yëg loolu.
Ah ñoom kay, comme wax nga ko ci rajo bi moom, defe naa ni Yàlla mën a def mu tàbbi ci noppi ñoom, seen i collaborateurs, seen i jege ñaare, incha Allah. Ah.
Waaw.
Ñu waxaale aussi ñi ko amagul jàngoro ji, li leen war ci moytu. Ñoom de xamuñu kon li leen Yàlla defal ñi ko amagul ci rek sàggane ko, di def leen neex, du ma sol masque, du ma raxas, ku la wax nga saaga ko.
Waa El Hadj, xam nga man loolu tàmbali woon naa ko ca Yàlla benn ba may laataa dal. Waaye bi ma ñëwee nag, bi ma ñëwee, da tooguma de. Tooguma de. Fépp foo xamante ni fii dem naa fa fekk fa mbokk wala yu mel noonu.
Dëgg la.
Damay waxtaan ak ñoom. Waaw, léeg-léeg sax buntu hôpital ma taxaw fa. Ñuy wax ci yooyu, man leen ndax mos ngeen a gis ko am corona? Ñu ne déedéet. Man leen maa ngi. Ñi may laaj. Ma leen di woon ay photo sax. Di leen won ni muy def nit ki, ni mu lay jeexale, ni mu lay lekke, ni mu lay néewale kartan, ni mu yàq say organe. Nga xam ni saa su ne yaa ngi jóg di dem. Ma leen waxuma feebaru corona, mais la muy bàyyi ci yow, jeexit yi rek, moo gën a garaaw corona bi ci boppam. Waaw.
Jërëjëf.
Kon sensibilisation boobu maa ngi ci. Damay dugg sax ci oto, gis yorul masque, ma ne waa ji taxawal, ma taxaw, ma woo ko yorul masque, te jaay ba jënd masque jox ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ko takkal masque yi, ndax yéen xamu leen. Mu ne la man damaa daal. Waaw, leeral leen bu baax a baax a baax a baax li nga xam.
Xam nga loolu ci gàttal.
Fa mu lay dale. Yow doo ko xam.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla xam na doog mënoo fexe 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 ba xam ko. Bu dul cas contact xanaa. Mais cas communautaire comme suma bas man par exemple. Mënuma xam, imaginer naa ne.
Mais loolu dul gis la, xam nga virus bi tam loolu la, ay gët mënu ci tegu, mënoo xam.
def naa
Moo tax moytu, moo tax nag moytu ca ba ngay ami tànk.
Wallaay, wallaay. Waaw.
En tout cas ni nga taxawee ci gàttal, parce que ëmb na lu bari, mais générosité la de, maanaam lii mooy générosité ak yéwén dëgg, macha Allah. Ñu ngi lay gërëm vraiment. Yàlla na Yàlla fay la taxawaay gi, ndax lii xam nga réew buñ ne ab bâtiment la, wax dëgg Yàlla teg nga ci ay briques de, macha Allah. Waaw.
Alhamdulilah.
Kooku moom buñ ko waxul it duñu ay gor, macha Allah.
Wallaay.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay gi.
Amiin yaa rabbi.
Fay la taxawaay, jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf yéen.
Ñu koy gërëm wax dëgg Yàlla suñu papa ju baax jooju nga xamante ni ma koy waxee. Jërëjëf, amin, amin. Générosité bu wér, macha Allah. Lii la ñuy sàkku ci réew, nekk sa réew, bay fa sa waar. Wax dëgg Yàlla, bañ a xeeb dara, taxawaay gi, bañ a nangu ku la découragé. Am na ñoo xamante ni moom doy na waar, mais am na ñu, macha Allah, ku mel ni suñu papa ji, ku mel ni ki xëyoon gis benn kàmb gu ne fee ca boori Sandaga, xam ni dafa lor ay ñu bari, mu jël xaalisam jënd crédit, woote pour nit ñi mën ko moytu. Waaw, kooku bu nekk jullit la nga war ko mën a gëm, du ca làmmiñ rek jullit. Mballo Dia Thiam,
Waaw, Alaaji Assane.
Ñu ngi jéggalu sànq, yëf yi dafa rocceeku woon. Xam naa ñu ngi woon ci pàcc bu mujj gi de, ci wàllu 500 milliards yi ak le système qu'il faut changer, naam ndëgër laay gi ñu war a yokkal système de santé bu Sénégal, di digle bu tukkee ci, ni ñu ko waxee, promesse la bu tukkee ci njiitu réew mi. Mais pour mu efficace, parce que 500 milliards bari na, pour que investissement bi ami résultat, faaw ñu def ko ca fa war.
Waaw, loolu dëgg la quoi, il faut ñu def ko ca war. Ba tax na nag rupture yi, maanaam li ñu daan def, ñu jéem a fexe ba dootu amati ci niveau yëpp na quoi. Maanaam am na lu ñu doon wax réforme hospitalière, parce que nee nañu dañoo gën a cibler le système hospitalier, comme que hôpital bi moom mooy vitrine du système bi. Nañu fexe ba hôpital bi ñoŋ. Bon, comme que nag hôpital bi dañu ni moom nekk na entreprise, mais bu dul def bénéfice, mais bu war a régler ay compte am, mais dañu fexe ba ñi koy saytu, maanaam conseil d'administration bi saytu ko. Maanaam li ñu waxoon ci réforme hospitalière depuis 98, bu fekkoon accompagner nañ ko, duñ fi toll. Il faut que nag ñu delluwaat ci fondamentaux yi, parce que conseil d'administration bi mooy joxe orientation bi, mais ña fa nekk, bu dee xamuñu lan moo tax ñu nekk fa wala fees ñu seen place, loolu day poser problème.
Dëgg la, mais yéen tam syndicalistes yi, ñu ngi xaar ci yéen benn contribution boo xam ni naam ku ne syndicat ne xeex ngir njariñ ak àq ak yelleefu liggéeykat, waaye mu doon lu objectif aussi. Léeg-léeg dañuy gis yenn combat yi ci ay hôpital, yenn yi da ngay tu as l'impression que personnalisation la diggante syndicaliste ba ko jiite wala kenn ci ñoom ak njiitu hôpital ci boppam. Daa mel ni kenn ci ñoom la bopp keneen ki neexul ak yooyu. Une personnalisation nag baaxul ci dara.
Waaw, xam nga aussi nguur gu nekk bëggul ku koy dingat wala yu mel noonu. Dafa mel ni contre pouvoir. Am na ñoo xam ni xamuñu syndicat ci boppam. Sénégal moom moo ratifié convention yooyu. Liggéeykat bi am na droit di revendiquer. Mais bu dee nag nee na dafa revendiquer, da ngay toog nga wax ak moom. Bu ñu nee structure dialogue social, parce que lenn mu ñu def lenn sans la paix. Et gis nga aussi ñun pandémie bi yëpp dañoo wéer gànnaay, parce que loolu aussi dafa am solo, gage de paix boobu li. Te pourtant am na ñu war a ñaxtu guddeeg bëccëg, mais nit ki bu fekkee dafay ñaxtu, boo ko woowee, laaj ko li mu bëgg, nga ne ko man lii laa man, c'est-à-dire nit ki du laaj lu mu munul nekk, mais aussi doo ko xañ li war a mën a nekk.
Dëgg la.
Mais bu fekkee aussi laaj la li nga xam ne war na mun a nekk, nga ne mën na nekk, mais da nga koy nekkal. Mais mënoo ni man maa am doole ji, laaj naa ko mën na nekk, waaye du ma la ko nekkal, wante wala di jëm a tas syndicat am wala nga jëm ko diaboliser, loolu tam dafa indi ay problème. Moo tax ñu ne dialogue social moom moo war a jiitu conflit bi. Nañu di dialoguer, bu ñu dee waxtaan, lépp lu ñu pencoo rek dina mun a am aboutissement, parce que bu fekkee nit ki iñaane wala li nga xam ne war na mun a nekk, yow it boo ko laajulee li nga xam ni warul mun a nekk, di ngeen mën a am jàmm. Waaw.
Dëgg la.
Mais aussi même nit ki, même bu laajee sax lu mënul nekk, parce que mën na nekk, mais aussi ngeen d'accord ci li war a nekk. Mais li war a nekk, nañ ko biral. Loolu dafa valable ci hôpital bi, valable ci poste de santé bi, ci centre de santé bi, valable aussi ci gouvernement bi aussi. Parce que jàmm, ñaar ñooy seq jàmm.
Dëgg la.
Waaw, parce que amul benn intérêt travailleur mu nekk ci mbedd mi bañ a liggéey, wala mala ku prêter serment ba pare ñëw daal di woon ginnaaw sa malade, wala di def ay sitting. Loolu gënaluñu benn yoon. Vraiment. C'est la moo dans l'âme. Te saa ñu koy def, ñu ne service minimum ak urgence. Bu ñu nee service minimum ak urgence nag aussi, ñu boole ci ñeneen ñi nga xam ne ci seen waa kër yi la ñu bokk, ñu naan woowee grève bi dafa échoué, nangam nangam, ñu gën a rakkaaju, ñu gën a rakkaaju fii, ñu jóg, alors que du noonu. Dañu fexe ba di def dox jàmm, parce que jàmm la ñu war a mën a sottal lépp, parce que dañoo soxla jàmm dans ce secteur là surtout.
Dans tous les secteurs kay, wax dëgg Yàlla, ñëpp sa ngéem fi mu ne. Li nga wax sànq dina ko régler, maanaam ña war ci place yi war rek, bu ko defee bañ di politiser, yabal nit ki foo xam ne xëy na politique ko fa yóbbu.
Voilà, nit ki daal fu Alaaji Assane daal fu mu mënee, teg ko fa.
dafay am njeexital rek, waaw. Waaw, mu jeex tàkk.
Ma tegoon ko problème du jeex lay am foofu. Loolu moo am solo.
Man mbir mënumaa pikiire. Mais jërëjëf Mballo Dia Thiam, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Ñu ngi gërëm ñëpp, Aliou Ba naka noonu ak Yacine. Tey kàddu askan wi dafa mel ni dañ koy fuqarte ci man, ndax service commercial bi, école yi ak publicité yi. Ñu sant Yàlla bu baax, ndax am na fi ay fan ci ginnaaw bi mbas mi nuyoo fi ay benn ak ñaari publicité. Kon léegi bu ñu demee ba gars yi ne nañ jóg ngir publicité yi, da ngeen ñuy comprendre rek, ndax bala nga ne naa bi ne fa. Kon ñu ngi leen di ñaanal kenn lu jàmm, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi.
Set si sa xoloo ni set setooy set set set.
Publicité sur RFM.
Ñun teraanga réew mi lañuy bàkkoo, taasukat baa ngi taas.